Débat yi dañuy bëri wàllum vaccin yi, ñii naan dinañ vacciné wu, ñii naan duñu vacciné wu. Pourquoi? Ñu naan dañoo bëgg a wàññi population beeg, dañoo bëgg a rey nit ñeeg, dañoo bëgg a rey africains yi. Une chose est certaine, yaakaar naa ne gouvernement du Sénégal du seetaan ñuy jël ay piqûres yoo xam ne day rey doom ay doomam, mu koy jël di leen ko vacciner. Ñun, nous les médecins, en tant que des scientifiques, ñun dara mënuñoo jënd, parce que lu ñu tënk mooy éthique ak déontologie. Ay scientifique lañ, dañuy agir sur des faits. Donc kenn mënuñoo présenter ay vaccin wala ay piqûres yoo xam ne tey jii ñun dinañ nangu ngay piqûre nit ki di ko rey, wala ngay piqûre nit ki di ko lor, di ko andil ay gàllankoor. Loolu amul benn médecin buy taxaw ci kaw suuf di ko nangu. Donc lépp loo xam ne tey jii ñëw na fi ñu kii, bañ nañ ko ba nee nañ personnel bi ñoom ñooy njëkk a vacciné wu. Man piqûre bu ñëwee, man maa njëkk a vacciné wu. Pour wane la population ne affaire yi, y a des comités scientifiques yoo xam ne dinañ wax nit ñi lii ak lii ak lii ñoo nekk ci piqûre yi, lii ak lii ak lii ñoo nekk ci piqûre yi. Te yaakaaroon naa ne nit ñi buñ bëggoon faat nit ñi wala africains yi, def nañ ko bu yàgg. Mais c'est pas ça, c'est pas ça la question. Mooy il faut que nit ñi am confiance ci waa kër docteur ñiy faj, parce que nit mënoo débattre ci loo xam ne tey jii du sa domaine, du sa liggéey, ba pare nga ci avancer certainement wala di déglu réseaux sociaux yi, parce que information léegi dafa yomb. Information pour nga am ko dafa yomb, mais ban information moo wóor booboo jara laaj. Fan nga ko war a jëlee information bi sûr, fan nga ko war a jëlee? Loolu dañ ko war a laaj, saytu ko, gëstu ko. Du information yëpp la ñuy gës jël rek nangu ne lii mooy information bu vrai. Non, non. Donc ñu xamee ko loolu. Donc mbirum vaccin yi mu ngi ñëw, xam naa ne ñenn ñi dinañ nangu, ñenn ñi nangu, mais lépp loo xam ne mu ngi ci, ñun médecins yi du ñu conseillé kenn loo xam ne dafay lor nit ki, parce que suñu waat bu njëkk mooy dañuy faj nit ki. Ba nit ku amul dara, dañuy sacrifier wu faj la, def si suñu kéem kantan. Donc loolu mooy suñu kii. Amul benn nit boo xam ne tey jii dina mën a jënd médecin pour mu rey lor population bi, amul. Donc ñu ngi leen di conseiller ne bu vaccin bi ñëwee, ku nekk ànd ak xelam ak dalam, ñu xam ne tey jii lépp lu ci mënti am, c'est pour ñu mën a fexe ba mbas mi jóge fi, parce que mbas mi lor nañu, lor na yaakaar naa àdduna bi yëpp. Kenn liggéeyatul, kenn voyagé tut, lépp a taxaw, économie bi taxaw na, yeneen taxaw na, yeneen taxaw na. Donc moo tax ni ci àdduna bi ñëpp booloo pour mun a xool loo xam ne tey jii mun nañu koo faj pour nit ñi mun a delluwaat seen habitude antérieure. Looloo tax tey jii peut-être ñu naan vaccin bi gaaw naa gaawut, mais loolu la. Yeneen vaccin yi dina am ñuñ koy defee, donc mu gën a gudd, temps buñ koy defaree gën a gudd, mais dafa am luy tax yenn facteurs yoo xam ne tamit dañ kaa war a jël en charge. Mooy li ma la wax rek, bii feebar la boo xam ne dafa lëmbi àdduna bi yëpp. Yee yeneen feebar la lëmbe na àdduna bi, mais taxul woon nit ñi ñu ngi dox seen activité. Donc de ce fait, le temps boobu noonu nit ñi di concentré wu ci yeneen vaccin ak temps bii nii, ça fait deux. Loo xam ne lëmbe na dëkk bi yëpp, àdduna bi yëpp, wër yëpp, di yàq économie àdduna bi yëpp. Donc loolu ñëpp a ciy taxaw.